Jërë ngeen jëf. Commission ad hoc ba ñu sampal Ousmane Sonko ci Assemblée nationale, yëf ya jaxasoo na ba fa jaxasoo yam. Walf Quotidien moo ko bind. Li indi jaxasoo gi moo di tey jii ci la ñu war a amal session bu commission ad hoc bi, waaye benn moo di Ousmane Sonko ma ñu woolu nee na demul. Ñaareel ba moo di député Cheikh Bamba Dièye ma teewaloon non inscrit ci commission ba bàyyi na. Député Moustapha Guirassy mi bokk ci député yi war a teewal ku jëkk politique gi ca commission ba moom it bàyyi na. Ci gàttal, ñoom ñaari député yi di Cheikh Bamba Dièye ak Moustapha Guirassy bokkatuñu ca commission ad hoc ba. Docteur Bara Amar nañu ci yéenekaay bi loolee nag moo nar a yàq yëf yi. Docteur Bara Amar ab enseignant la, chercheur la ca faculté sciences juridiques ak politique ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Xamal na waa Walf Quotidien ne article 34 bu règlement intérieur bu Assemblée nationale dane lu mel nii su amee, groupe parlementaire ci Assemblée nationale ñoo war a dajee tànn ñi war a wuutu ñi bàyyi. Te loolee bu ñu ko bëggee def, session bu commission ad hoc bi moom du mën a nekk tey. Vox Populi moom it mi ngi ñuy xamal ne Moustapha Guirassy ak Cheikh Bamba Dièye wan nañu gannaaw commission ad hoc ba ñu samp ci Assemblée nationale ngir ñu war a lijjanti levée immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Journal bi yamu ci ne teg na ci di ñu wax ana lan moo tax ñaari député yooyu démissionné. Kàddu yi journal bi xëy teg ci xëtam mu njëkk mi ngi ko nangoo ci kenn ci ñaari député yi. Nee nañu comme gaa ñi dañoo nekk ci tànki defi giraawaal yi moo tax ñu démissionné ngir yombalal leen li ñu bëgg. Honorable député Abdou Mbow di tontu ak leeral ci xët mu njëkk Vox Populi, nee na député yooyu démissionné ci commission ad hoc bi mënu tatee ñu continuer liggéey bi, ndax du guléet lu ne mel di am. Amoon na fi keroog ba ñuy wote levée immunité parlementaire bu Khalifa Ababacar Sall, député maître Madické Niang dafa démissionné woon te terewul commission ba defub liggéeyam. Député Abdou Mbow ne député yi ci opposition bi li ñuy def yëpp jubluwuñ ci dara lu dul bëgg a tuur askan wi lëndëm ak di sos di dajale. Cheikh Bamba Dièye ni ñu ci biir L'Observateur moom vraiment gisul solos nekk ci commission boo xam ne mënoo caa def, mënoo caa dindi. Beneenub député di député Aïda Mbodj, L'Observateur ne nañu démb wax na lu rëy ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias, ne ba muy wax ba yegg ci mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr, moom député Aïda Mbodj ca la waxee ne gis nañu ab message, maanaam SMS buy wane ne yëf yi complot la bu ñu def jëmee ko ci Ousmane Sonko, ndax message bi dafa am kuñ ko bëggoon a yónnee, juum envoyé ko kenn ci avocat Ousmane Sonko yi. La nekk ca SMS ba, Aïda Mbodj nañu moo di dañ caa bind DSK dana daj dëgg bu ñu ko tëj nag, ndax kon dëkk bi day tàkk. Maître Abdou Dialy Kane di avocat bu Adji Sarr ne ci xët mu njëkku Les Échos ñun suñuy wax du ci bari, xel mu dal lañu ci àndal, ndax ñoo ngeeg suñuy preuve yoo xam ne dara du ko teggi. Beneen xibaar bu xëy tege ci xët mu njëkku Les Échos moo di Ousmane Sonko ak waa këram ak li leen di xaar ci semaine bii ñu jëm. Yéenekaay bi nee nañu lu nar a compliqué la ci ñoom. Journal bi gis ne muy Ousmane Sonko di Patricia Marème Ngaldou ba ci Birame Souleye Diop, fii la seenu ëllëg di leere. Te it ci lu yàggatul dara danañu woote plénière ci Assemblée nationale ngir dindi immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Gaayam yi mu di Birame Souleye Diop ak jabaram Patricia ba ci Abbas Fall, Les Échos gis na ne jege nañu lool kaso ba. Université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru jege na lool toolu xare. Lii Quotidien moo ko bind ba tegal ñu ci ne daara ju kawe joojee ñuy sàkkoo xam-xam léegi tey mu soppali ko doon ab champ de guerre. La xew foofee ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mi ngi ci xët mu njëkk L'Observateur. Démb ci dimanche ji lañu journal bi nañu ay agent yuy liggéeyee ca COUD toll ci 76 dañoo jekk-jekk rek dugg ci chambre étudiants yi doon def contrôle, waaye la ñu fa gis na la ko Yàlla nëbbu. Ay ngànnaay yu dul jeex la ñu fa gis, ñoo nga leen fekk ci suufu lali étudiants yi, ay jaasi, ay paaka ba ci mbolde yu dul jeex, lépp nga fa woon. Sadio Ndiaye mi jiite département sécurité bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di ñuy wax ci biir L'Observateur ni mbir yi demee. Dem na it ba di ñu xamal ne ba ñuy perquisitionné ba dugg ci pavillon F ak pavillon B, jot nañu fa jàppante ki étudiants yu doon bañ ko fuye seeni sàmbar. Balay 2022 bépp doomu Sénégal bu bëgg a ñàkku ngir aaru ci coronavirus bi dinañu la ñàkk. Ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr moo ko wax ci xët mu njëkk Soleil national. Journal bi bindal ñu ne président Macky Sall dina bokk ci ñi njëkk a ñàkku ngir wane yoon wi. Source wa nañu ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr moom it suba ci talaata ji la fas yéene ñàkku ngir dindi tifaaxan rumeur yi ñuy wax ci vaccin yi. Bu ko defee askan wi yépp xam ne loraange amu ci, musiba amu ci, kawteef amu ci. Kawteef ca Kenya ba ga ca Bakel. Ubbi L'Observateur, lu doy waar te lëj reelu tey yéeme moo fa xew. Mu di benn xale bu góor bu toll ci 17 moo fa doon doxaan jabaru jàmbur, bàyyi ba ñëpp génn ci kër gi, kër gi wéet, mu ñëw ci kër gi dugg ci nekk xale bu jigéen bi, gis ku tëdd ci kaw lal bi sàngo. Waa ji yaakaar ne xale bu jigéen bi la, tax moom it mu yéeg ci lal bi dugg ci mbàjj mi sàngondoo ak moom. Bi mu tàmbalee dawal loxoom di ko ray, ci la seetloo ne du xale bu jigéen bi waaye jëkkëri xale bu jigéen bi la. Coow la ak fu mu mujj mi ngi ci page 2 bu L'Observateur.
www.senegal7.com, le roi de l'information en temps réel. Suivez-nous sur YouTube, Facebook et Instagram. Téléchargez l'appli Sénégal 7 sur Apple Store et Play Store. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.